El Jazz toj fépp, big up képp ku ma mës a xeeb, ñeme defi, ñeme def lu rëy, xulli bët yi bañ a xeef. 7 jours sur 7 laay job di ko xeeb, defuma rap bu wow di bégal gel yu tooy xeeb, duma rap bu tilim, 7 8 laa def, fesal saal ku mën na def sa MC wax rek lay def, fu ne laay dem, ñëwal Metzu my chef, ëpp leen 5 5 bang bang, maa leen gën jeng, maa ngi si job bi, may ma léegi rap bi jéggi frontière bi, indispensable mel ni air bi, teg fi tànk te duma teggi, rap ba tekki succès sekki, ku ne si kanam may ma agsi, li ngeen tële laa mën spectacle ci kaw scène bi, bitch.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Yeah, Bijou, maa ngi lay fay di nuyu képp ku ñuy saan instant yi si Feeling Dakar. What's up? El Jazz, man sama tur Pape Mamadou Dioum la. Te en général Pape boo gis Paco la Sénégal fii. Paco boo gis Jazz la. Xam nga ñu ma doon wax Jazz, après ñu dem ba ci kanam ma bëggoon ubbi Skyblock. Saa yi su ma bëggee ubbi Skyblock, dama doon def à l'époque Lil Jazz, muy bañ. Par la suite si laa essayé El Jazz, mu jàll. Après ma continuer ak tur boobu, continuer ak tur boobu.
Macha Allah, El Jazz ak waa Médina, ban rapport lañu am?
Waaw, juddoo ci koñ, màggee ci koñ, yaroo fii, dëgg la, jaar naa fu ne, mais xam rek su boobaa seen jikko laay am. Xam nga mu doon relation bu dëggu, moo tax macha Allah fu ma jugee ñu jug.
Rappeur nga wala mbalaxmaan nga?
Waaw, bu ci waay tànn rek, l'essentiel bu ma génn artiste rek, l'essentiel daal, voilà, nañ ma qualifier artiste. Mais personnellement rappeur laa jàppee sama bopp. Bon, avant tout sax, xam nga damay wax, damay nuyu Keyti Bousso, damay nuyu Keyti Bousso, directeur général Grand Théâtre, parce que nga def événement amoo benn sponsor, mu jàpp ci bu baax, moo ñu permettre ñu am loolu. Bon, pour wax ci Grand Théâtre bi, wax ci naa ci sawar, parce que heure yi lépp jàll na, parce que tey événement bi ma ko doon doog a jël, ñu bëri gëmuñu ko woon. Xam nga ay ficha Sénégal dañ ko doon dugal seen page Instagram, ñu bëri la ñuy wax waa ji du gis 50 personnes, te pourtant ñoo ñu doon wax loolu ay sénégalais lañ ko man, ay góor yàlla lañ ko man, wala ñu nekk ay jigéen wala xam nga di xamal que nit ki juste rek bu duggee ci dara, boo ko mënul ñaanal rek, xam nga seetaan ko quoi, mais bu ci wax lu ñaaw. Xam nga léegi ñoo dem ba tey, xam nga seen commentaire doo ko gis ci internet bi. Xam nga di leen wax jàll na si jàmm, Yàlla may nañu si ndam bu rëy, dugal nañ ci loxoom, di sant Yàlla bu baax a baax. Di wax dañ ko liggéey nag, nekkul dañoo tëb tëb rek am ko, 6 mois lañ ko waajal, te jour boobu képp ku fa ñëwoon di nga xam ne boobu waajal nañ événement yi bu baax.
Sous-estimé ci nit baaxul, nit kenn du ko xeeb, ndax fa mu dëkk kenn xeebu ko. Mais dinaa nga bàyyi ko, am nga fit, am nga jom booy, nante nga booy, mun nga rap, am nga lu la gëm. Xoolal Grand Théâtre ni ko def.
Man maa ngi baax ku fi xolam di baax.
Dañu ko jug jaaru ko ñuy jaaroo buur. Na nga rab ni ñuy rabal ay garab, ndax ñi fi ñëw ñëpp dañu am lu bàyyi ko. Gaflex wala DJ su baax na jox ma loolu. El Jazz Grand Théâtre ngoog, à toi l'honneur de la salle mythique Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Waaw, comme li ma la wax rek, dañ ko liggéey rek, tëbuñu tëb rek am loolu, parce que tey artiste gën nañu fee siiw, am ay panneau, am ay publicité télé, am lii, am lee. Xam nga ñun lu ñu fa am moom amul xaaj bi, parce que yaa ngi comprendre, parce que ñun suñu événement, nit ñi bu ñu fàtte ne li si biti moo ëpp lu nekkoon si biir. Xam nga donc keroog dem naa benn chaîne télé, ñu lan lañ ma wax, ñoom ñun amuñu promo bu ci war ba pare, nan lañ mën a amee loolu. Mais di leen wax liggéey rek, liggéey rek. El Jazz Grand Théâtre du waa Médina kese ko feesal, waa Parcelles Unité 6 ñi ngi fa woon, waa Guédiawaye ñi ngi fa woon, waa Tëngéej ñi ngi fa woon, Kër Mbay Fall. Xam nga di bégëb sama fans yu nekk foofu yëpp, di leen wax nañ jàpp too bàyyi, dañ ko liggéey ci suuf rek. Xanaa El Jazz, waaye yow loolu noo ko mën a laajee?
Ah yow, meilleur rappeur man rek. Non, bëri naa ay xaritu rappeur nag, vraiment bëri naa xaritu rappeur fii Medina fi, bëri naa fi ay xaritu rappeur. Am naa rappeur yoo xam ne ñoo bokk label Jéggi Raay, famille lañ, xam nga ko moo tax du ma lim quoi, mais bëri naa xaritu rappeur trop. Waaw, man feeling laay demee, comme Feeling Dakar, yaa ngi comprendre, xam nga, feeling laay demee. Maanaam man kenn du ma ne lii nga war a def ak lii, man maa xool li ma bëgg ma def ko chaque jour. À chaque fois su ma koy def, dama koy def ak amour. Su ma waree def son bu ma bëgg, mën naa toog guddi si yëpp di bind, mën naa toog semaine bi yëpp di bind, du ma yëg sax temps baa ngi dem, yaa ngi comprendre. Moo tax maay defal lépp sama bopp, à part Keef mooy sama directeur artistique, des fois mooy ne yokkal fii, wàññil fii. Inspiration, ah, maa ngi sant lan, maa ngi sant rab kii lëg daawur, maa ngi koy sant. Maa ngi sant montagne Mamel, am na benn montagne bu nekk foofu, rab boobu tamit maa ngi koy sant, parce que ça fait 2 ans yi nii, des fois ma fanaan fa guddi man kase te mosuñu maa tiital, wax dëgg Yàlla.
Yow, est-ce que doo jinne da nga jékki-jékki rek ñëw nii sortir de nulle part tamit?
Non, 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 c'est que liggéey si suuf la rek, liggéey si suuf la, parce que ba tey ñu bëri comprendre gul, peut-être comprendre guñu, peut-être fu ñuy jëm après fa la coow li nekk, incha Allah.
Ñaata tube nga amagum?
Kan man damay génne di teg rek, parce que man chaque jour maa ngi studio, damay génne di teg rek. Man mënuma la sa ne temps de son bi laa am, damay génne di teg rek. Bon, tabaarakallaa, tabaarakallaa, comme ni nga ko déggee, su dee yaa ngi baax, maa ngi baax, ku fi xolom di baax ñun tabaarakallaa. Xam nga, parce que daa am sama benn xarit bu ñuy wax tubaab, moom noonu la ma doon nuyoo chaque jour: "Diaz, yaa ngi baax?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma bu dee yaa ngi baax rek, maa ngi baax. Léegi benn jour ñu toog entre amis, benn waali mer, bu mu meree ma bëggoon ko tooñ genre noonu, ma ne diw, ma ne Paate, yaa ngi baax? Mu ne waaw, maa ngi baax. Mu ne waaw, fii ku fi xolam di baax ñun tabaarakallaa. Xam nga noonu la juddoo. Ah, après sama benn xarit bu ñuy wax Guédé Fall ne ma pourquoi pas nga def ko son. Après ma woo Omzo Beat, mu tëggal ma beat bi, ñu def ko son. Waaw, di xamal nit ñi Miami Night Club lañ jóge il y a 2 ans, jóge fa dem Saraba Night Club, jóge fa dem Sorano. Korok ñu ngi woon Grand Théâtre. Fii di ñëw joxe nañ avance ba pare, fu ñu fu ci topp, incha Allah. Di leen xam benn indice rek laa leen di jox: àdduna ku bëgg am lu kenn amul, defal lu kenn deful. Nañ toog seetaan rek. Si sama carrière lu ma gën a metti, est-ce que am naa lu ma gën a metti sama carrière? Je ne pense pas.
Lan moo la ci gën a neex?
Li ma si gën a neex, li ma si gën a neex ñëwagul, wax dëgg Yàlla.
Ñëwagul.
Ñëwagul.
Mais événement bi, loolu rek war na mën a def fierté ci yow. Parce que Grand Théâtre, ñu la gën a am tur, ñu ngi fi def ko réussite, am réussite.
Ah, bokkul, bokkul. Nañ toog seetaan rek, peut-être d'ici un an di nga toog ma ne la lii moom a gën a neex, incha Allah.
Sa diggante ak xale jigéen ñi, yow marié wala célibataire?
Marié. Bu mag.
Ah, Marié.
Bu mag nag.
Ah, bu mag. Yaa ngi reere, dafa mel ni.
Non, marié bu mag laa de.
Marié bu mag.
Waaw, bu mag.
Ah, nooy combiner sa relation ak sa jabar ak liggéey bi? Xam nga ku ne xam na ne seen milieu bi, rappeur yi, xale yi dañ leen di topp. Yaa ngi nii. Gis nañ fi xale jigéen ñu ngi ci biti sa hôtesse.
Non, on gère, on gère, on gère, on gère. D'après tout nag, Mamadou laa tudd, Mamadou mooy Mouhamadou, ci xeetu Seydina Mohamed laa bokk, Yàlla def may murit, donc ça veut tout dire. Di gërëm képp ku jàppoon sama événement Grand Théâtre, xam nga, Médina, Fass, Gueule Tapée, Rebeuss, Guédiawaye, non, fu ne waay jóge na fa ñëw, xam nga, Tëngéej, Kër Mbay Fall, fu ne. Di leen remercier, di jéggalu ñu duggul, di leen wax ñi ngi waajal benn raxas boo xam ne normalement d'ici 2 semaines dinañ wax date bi. Raxas boobu tamit dinañ leen invité ngeen ñëw. Su ko defee nag yéen boo leen ñëwee gisal seen bopp, di ngeen comprendre yu bëri, incha Allah. Di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, ñu ngi def seen liggéey normal. Di leen wax man kontaan naa ci invitation bi, te programme yaa ngi ñëw, lu ci mënti am dinañ leen invité. Xam nga, vraiment Feeling Dakar for life.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.